Ndeysaan, Salma dellu si ci kër gi ak jooy yu méttee méttee métti. Bi mu agsee, yaayam daldi koy séen muy ñëw, mu gàttandu ko, ne ko: "Waaw Salma, yow lan ngay jooy? Ndax nii nga fi jógee bi ngay dem, bi nga dem jóge woo woon fi nii di, lu tax nga ñëwaat fi ak jooy yu métti yi?" Salma di jooy, yaayam daldi koy dalal, ne ko: "Lan moo xewati? Lu xewati? Mbaa jàmm la?" Mu dugg ak yaayam ci biir, ñu toog. Mu ne ko: "Yaay, man de wax dëgg Yàlla dama jaaxle lool lool sax, ndax man mënuma comprendre daal ñun jafe-jafe yi ni muy tegaloowee, lu ñëw ba jeex rek leneen ñëw." Yaay ji ne ko: "Déet Salma, bul waxati loolu. Yow de yaa may muñ loo, di ma delloo si, di ma fàttaliloo Yàlla en tant que xale. Ma nangul la loolu, man mi sa yaay, war ngaa taxaw di wax loolu." Mu ne ko: "Du sax loolu yaay, loolu taxul sax may wax. Boutique ba laa dem, bitigu Ousmane, may wax ak Ousmane, Ousmane di ma baalu àq, wax yu sew yooyu mu doon wax ak man noonu. Ousmane di ma baalu àq, ma daal di koy nangul. Bay wax ak moom rek, diw daal di dugg si, mooy soxna diw." Yaay ji ne ko: "Waaw, soxna diw xam naa ko, moom mooy soxna borom bitig bi, ki ñu yoxoon 200 000, ki doon fay bor bi noonu, ku baax kooku, kookoy soxnaam." Mu ne ko nag mbir mi nag yëg na ko, waaye ni ma ko yëgee moo ñaaw, ndax dafa ñëw fekk may wax ak borom bitig bi, mu traité ma tous les noms, xas ma, nee na ma ab cagalaa, ba yow sax xasaane na, nee na dangay génn ak borom këram. Yaay ji daal di téye gémmiñ gi, daal di ne: "Laa looy wax nii?" Mu ne ko: "Wallaahi amul kàddu gu ñaaw gu mu waxul, te xam naa ne wax ji tas na ci koñ bi, tey siiw na ci koñ bi. Ay yaay, ñun lan lañ def ba miritoo toujours rek gàcce yi dal suñu kaw?" Yaay ji daal di muuñ, daal di jël loxo bi teg ko ci bopp bi, daal di koy raay, teg ko ci dënnam, ne ko: "Noppil yow sama doom. Gis nga lii nga gis nii du daara rek, lu dul ay jafe-jafe yu ndaw yi jàll la. Damaa gëm ne rek dañoo nekk ci nattu, sunu borom moo ñu nattu. Man loolu laa gëm, ndax soxna soosu xam naa ko, xeetu reewande ak xeetu pànk gi ne ci moom, mus nañ fay laalante man ak moom, yàgg na. Xam naa loolu nag su dajeek lii am dinaa am lu ma métti lool, te lii itam am naa ci lu ma naqari lool, ndax xaalis bii de bu ma xamoon ne bu ma ko diw joxee coow lii lay jur, su ma ko joxee ma delloo ko ko." Salma ne ko: "Déedéet yaay, lu tax nga koy delloo xaalis bi? Ñu ñoo ko moom, sama papa moo ko lebaloon, kon am na droit ñëw fay si ko, ndax su ko fayul fii dina ko fay ëllëg. Kon li wér te wóor mooy dafay lu jaadu loo xam ne lu waroon a am la mu am, te gëm naa ne suñu borom moo ko andi ngir mu fay si bor bi. Waaye man xaw ma ko sax bu baax, man soxnaam boobu laa gën a miin." Yaay ji ne ko: "Soxnaam boobu nag moo fiy nekk, moom lu fi nekk bariwul, day tukki, waaye man dinaa lijjanti numéro ba am ko, woo ko, mu wax ak soxnaam, kàddu yu ñaaw yooyu muy wax jëmale ko ci ñun mu réglé ko, parce que bi mu fiy ñëw ñëwu fi pour seq ak man dara, bor la doon fay si. Xaw ma nag wax ji kan moo ko génne, xam naa ne moom yaakaaruma ne xanaa mooy dem di waxaat ne dafa seq ak ñun dara te fay ñu bor bi ba pare. Xanaa du ñu fay ab bor ba noppi dañu yoralaat benn àq, xanaa loolu du ko def." Salma ne ko: "Yaay, billaay affaire bi dafa luus, dafa luus trop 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 sax." Noonu yaay ji daal ne: "Ah ok, Yàlla na ma Yàlla jéggal, bëgguma bàkkaaru, waaye est-ce que wax ji am na lu ma ci xalaat de?" Salma ne ko: "Même man li ngay xalaat lay xalaat, waaye yaakaaruma ne kooku dina def loolu, ndax gis naa ne moom rek nga ko wax, moom rek moo xam lii, waaye ndey mi liggéey moom yaakaaruma ne dina jël wax ji di ko yóbbu feneen. Yàlla baax na." Noonu nag ñu daal di muñ wax ju ñaaw jooju ñu teg seen der bi. Jamono boobu soxna si nga xam ne mooy soxna Ami di yaayu Salma dafa daal di jël xaalis bi Salma yoroon, muy 100 bi, daal di doxal boppam ngir dem ci beneen bitik jënd fa saabu ak yooyu. Jàpp ne rek soxna soosu matadi moo ko jàpp, moo tax muy waxee noonu. Waaye bi mu rombee koñ boobu, seen wetu bitik bi romb leen, Ousmane mi ne ci bitik bi dafa daldi gaawante rek woo soxna si, ne ko: "Soxna Amee ngi nee di jàll, yaayu Salma." Soxna si nag da ko doon yootal, maanaam di xaar mu génn ba mu dajeek moom, di ko rëbb te mënu koo gis. Moo tax bi mu gisee Salma mu dal ci kaw Salma. Tey nag yaayu Salma la gis nag.
Léegi nag mu daal di ubbi buntu kër gi nag génn dajeeg moom ci yoon bi, daal di ko Ami. Soxna Ami daal taxaw fas kanamam, mu ñëw ba ci moom ne ko yow laay waxal. Moo ko ay bay wax ak man da ngay wàcc sa baat, man dooma yuuxu. Mu ne ko def li ngay def ba pare di ma jaay rëy làmmiñ, damay wax ko yépp dégg. Caga bi nga doon, taxawaalukat bi nga doon, yow nit ku bon ki nga doon. Commencé di wax rek soxna Ami songu ko rek daal di koy mbéj rek songu ko. Balaa nit ñi ñëw fekk na duma na ko ba yéeg ci kawam. Nees tuut mbooloo mu baree baree bare dajee fa, ñu àtte leen. Soxna Ami daal di continuer ak yoonam dem. Ba muy dem ndaw saa nga yuuxu naan ko yow caga bu bon bi nga doon, taxawaalukat bi, jëkkëru jàmbur yi ngay fat, sa jëkkër dee rek nga bëgg a fat jëkkëru jàmbur yi, nangam nangam. Commencé di wax di wax wax yu ñaaw. Soxna Ami xol baa ngi tàng jir, ma ngay dox, ma ngay dégg wax ji. Am ñenn ñenn ci dëkkandoo yi ñu wax ndaw soosu ne ko ah yow soxna si, te ngaa xool li ngay def, kii ngay provoqué di ko tooñ nii ak di wax ci moom kàddu yu ñaaw yi, bi ngeen songowee moo la duma, moo la ëpp doole. Te bu noppee itam am na lu muy rus, waaye yow waroo yëkkati kàddu yu ñaaw yi di ko wax. Mu ne leen yéen yéen a xamul kii, yéen a ko foog nit ku baax, waaye kii baaxul. Moog sama borom kër dañuy génn, sama borom kër yëkkati na 40,000 jox ko ko barki démb. Bi waxee loolu nag ñëpp daal di xoolante, daal di ne ah xam nga nit ñi moom information ak kaar rek lañ bëgg, ku ne nag dem am loo yëbbaale. Noonu nag ndaw si tàmbalee yàq deru soxna Ami mi nga xam ne mooy yaayu Salma. Soxna Ami dem ci beneen bitik jënd, ba muy wàññeeku sax dafa teggi mbedd moom jaar beneen mbedd ndax bëggul fitna, te beneen mbedd bi mu jaar dafa sori ci moom. Waaye fu mu romb rek day sëgg am kersa, ndax jàpp na ne kam romb dégg na wax jooju nga xam ne moom la ndaw soosu doon wax ci lu ñaaw jëmale ko ci moom. Bi mu agsee ci kër gi nettaliwul Salma dara, dafa noppi rek ndax bëggul a dolleel doomam yi ay stress ak ay problème. Bi mu agsee nag mu jël saabu bi ak omo bi yëpp jox Salma ne ko mën ngaa dem nga fóot. Soxna Ami daal di jàpp ba sell, tàllal ñaari loxo sunu borom, daal di koy jéggalu, tuubal ko ba noppi daal di koy ñaan mu suturaal ko, sagal ko, siggil ko ci koñ boobu mu dëkk. Kàddu yu ñaaw yooyu ñuy teg ci daram yal na ko Yàlla setal, ki koy wax itam wax jooju Yàlla na delluwaat ci moom. Daal di ñaan, daal di raayoo. Lu mu am lu ko naqari rek xam na ne kenn ko mën a saafara mooy sunu borom. Lu mu rëy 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 da koy diis Yàlla, daal di toog jàpp njàmburam. Ndeysaan. Bi koor gi matee ñaari fan, benn bis ñu ndogu ba noppi noonu rek am ko daal di nuyoo. Soxna Ami tijjil ko, gis ne imaam bi nekk ci koñ bi la. Noonu mu daal di koy tijjil, imaam bi daal di ñëw, daal di toog nuyuwante ak soxna Ami. Soxna Ami daal di koy fay, mu jàmm sante ak moom. Mu ne ko maa ngi jéggalu waxtu yu ma fi ñëw, waaye dama jàpp ne mooy waxtu yu ëpp sutura, te it kilifa mën na cee jóg ngir ñëw seet si nit, dox li muy dox ba dem te doo am benn jafe-jafe, ndax ñëw ci kër jigéen, kër goo xam ne ay jigéen rek fa nekk, daa xaw a am nu ko nit ñi di xoolee. Waaye nag man war naa fee mën a ñëw ndax sa borom kër dafa nekkoon sama wëllëre, te jàkka ji ne ci koñ bi mën naa ne li fi dugg ci alalam moo ëpp li fi dugg ci alalu ñeneen ñi. Beneen bi itam ku ñu doon jàppale la diiran mu nekkoon doon dund. Léegi nag dafa am kalaame yoo xam ne dafa ñëw ci man. Benn bi ab leetar la boo xam ne ki ko bind waxuma turam. Beneen bi benn soxna la soo xam ne ci koñ bi la dëkk, te ñaari wax yépp benn la. Dañu ne daal nañu wax ak yow ndax wax nañ ci yow safaan daal. Soxna si nag bëgguma laa wax turam ndax bëgguma di féewale ay nit. Man defar moo ma tax a jóg, waaye féewale taxumaa jóg. Waaye dama ñëwoon juste pour yedd la, pour waxtaan ak yow, ndax li may def nii sax day dama koy def ngir mbokk ak ngir kóllëre gi nga xam ne doxoon na sama diggante ak sa borom kër. Waaye du loo xam ne lu ma war la, ndax awma benn preuve buy wane ne li ñuy wax ci yow dëgg la, ndax dañu lay tuumaal wax yu ñaaw yu salte salte salte, ñu yëkkati ko teg ko ci sa der bi, muy lu mu metti lool. Awma ci preuve, waaye dama lay gën a bàyyiloo xel, gën laa maytuloo.
Di sàkku itam su fekkee loolu ñu wax dëgg la, nga dellu ci ginnaaw. Te it yaakaaruma ne dëgg la, ndax loolu moom xalaatuma ko ci yow. Soxna mi ne ko: "Imaam, man ku la rus, ku la jox cër laa. Liggéey bi yépp amul sens, wax ma rek li nekk, bu ko defee ma mën laa tontu moo gën, ndax léegi ñu naafi la." Bi waxee loolu nag, imaam bi daal di koy xoolaat, xelam nag daal di ne: "Ah, kii di lijjanti heure naafi la de, wax dëgg Yàlla li ñuy wax ci moom sore nag li am, waaye comme dëggay njëkk mooy mujj, naa ko wax li am rek, li ma dégg ba tax ma ñëw ci moom." Mu ne ko lettre bu njëkk bi, ki ko bind anonyme la, deful turam, waaye dafa ne imaam mu waxal ci soxna diw ak doomam, cagato bi ñu nekkee ci koñ bi di fat góor ñi guddi ak bëccëg, ñoo ngi yàq koñ bi, yàq nañ xale koñ bi yépp, bàyyiwuñu borom bitig bi, bàyyiwuñu kenn. Ni la ko bindee. Beneen bi, beneen soxna moo ñëw, wax dëgg Yàlla bëgguma tudd turam. Soxna mi ne ko diw. Imaam bi daal di koy xoolaat ne ko waaw. Mu ne ko waaw, waxal. Mu ne ko kon kooku la. Mu ne ko waaw kay, kooku nga tudd moom la, bëgguma woon tudd turam, waaye ko xam nga ko, ma wax ko. Moom daal moo ñëw ne ma da nga fay nekk di fat jëkkëru jàmbur yi, di njaaloog ñoom, sa doom ji itam nga koy macro ak borom bitig yi ngir ngeen am lu ngeen dundee. Ma jàpp ne su dee loolu dëgg la, waxuma la sax yàq mi yàqu koñ bi, loolu sax jëlale naa ko nële, waaye man rek damaa am responsable bu rëy ci yow, ndax sa borom kër daf ma laa dénkoon. Xëy na nag sama loxo jotul sama ginnaaw, jafe-jafe àdduna itam mën na maa tënk, waaye bu amoon lu ma gënal lekk ak naan ak lépp luy ñëw ci yow, lépp luy ñëw ci yow rek ci man lay jógee. Ba tax na ñaan naa la lépp loo soxlaati, lu mu métti métti nga ñëw wax ma ko, bu ko defee man lu ma ci war dinaa ko def. Te lii ñu wax ni su dee dëgg la, nga dellu ci ginnaaw, ndax Salma mii xoolal ni mel, xale bu rafet, xale bu jullite, xale bu baax. Bu fekkee li ñu wax dëgg la de, kon jikkoom yàqu na, ndax ni ko baayam yaree woon du woon lii, ndax man damaa jaxasoo woon ak baayam bu baax a baax. Tàmbali wax mu yàgg, soxnaa mi ne ko: "Imaam, arrête s'il te plaît." Imaam daal di noppi. Ma ko: "Imaam, yoo xam nga ne ma rus naa la, te wonuma la benn kanamu ñàkk fayda goo ma yebee ñëw fii di wax. Gis nga li tax ma tudd la turu ndaw soosu, ndaw soosu dinaa la nettalil li xew. Boroom këram, dama toogoon nekk ci ay jafe-jafe. Dama nekkee ci jafe-jafe, sama doom ñu war koo faj, daal di koy expliquer li xew, ne ko ma jaaxle, sama doom bi Salma moo ne ma bu ñu ñaan kenn, nañu ñaan Yàlla. Tudd ma la, du ma doon tudd turu kenn, waaye am na xaritu diw sama borom kër, am na ay xaritam yoo xam ne dañu ma doon santage sax pour bëgg ma may leen Salma mi, waaye dama leen a gàntal. Dara ñàkk fayda nekkuma ci. Borom bitig boobu moo indi xaalis bi, nee na bor la boo xam ne sama borom kër moo ko lebaloon. Te loolu te bi mu ko koy lebal boobu jabaram moo doon opéré, loolu la ma wax." Imaam bi daal di ne: "Laa, li nga wax kay ak ay dëgg, man maa ko yebaloon ci sa borom kër, dafa ñëw jàmbatal ma ko, ku ko lebal xaalis, ma ne ko demal ci diw, moom nit ku baax la. Kon fay ko woon xaalis bi?" Mu ne ko moo ko koy door a fay, 200 000 la. Mu ne ko moom la kay. Ah, loolu de moom. Mu ne ko nag jabar ji xaw ma ku ko jox information boobu mu dégg ko, te kooku am na ku ma ko yaakaar koo xam ne dafay doon ñëw, mooy ki ma la doon wax, mais du ma la wax turam, mais kooku laa jot ne moo ko wax jabar ji, jabar ji wër di yàq sama der. Imaam bi daal ne: "Subhanallah, ah soxna Ami, baal ma àq de, baal ma àq de." Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage, lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la.
La koy seetee. Bu dee ne nag da nga bëgg ko la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel. Lii nga wax kay lu leer la te lu wóor la. Dama rus sax bi ma ñëwee di wax loolu, waaye xam nga damaa xamul woon rek, te kër gi ma am fi cër, am fi responsabilité, moo tax ma sañ a ñëw waxtaan ak yow. Waaye baal ma àq bu baax. Waaye maa ngi sàkku ci yow, loo soxlaate ak jafe-jafe mu mën doon, ñëwal nga wax ma ko. Su jaree sax ma dem xool samay nit yu baax yoo xam ne ay waay defal Yàlla lañ, ñu jàppale ma, may teg ko sa loxo. Soxnaa mi ne ko: déedéet imaam, xam naa bu baax ne mën nga loolu. Bi ma koy xam du tey, ndax sama borom kër ñu bari ñu daan sàkku ndimbal, mu di leen dimbale, ci yow lañ daan jaar, mu jox la nga jox leen. Xam naa bu baax système boobu, waaye man maa defut loolu, ndax sàkkumaa sàkku ndimbal ci kenn ci ku dul Yàlla rek. Imaam bi tudd Yàlla ne: allahu akbar, ca Yàlla. Ah, ña daan baax dee ngi baax, ña daan gore dee ngi gore. Man day soxna si damaa rus, damaa rus lool. Yow day jigéen gënu la, tund wii ku fi yeewoo di jigéen yaa ko gën. Soxna mi ne ko: ah, sant Yàlla rek. Mu ne ko: waaye baax na koo xamee naa ko nii. Gis na ndaw soosu, naa ko woo ba mu ñëw ma wax ak moom. Te waa jàkka ja ñëpp ñoo xam ne jotoon nañ ci information bii, ndax doon na tàmbali siiw, looloo tax ma ñëw fi, danaa leen wax bañ dégg. Soxna mi ne ko: baax na, jërëjëf. Ba mu wanee ginnaaw dem, soxna mi daal di wiccax bopp bi, daal di koy yëngal, waaye nag daal di sant Yàlla. Noonu mook doom ji ñu lal si jaada tàmbali di julli. Waaye ca ëllëg sa fekk imaam bi woo na ki nga xam ne moom mooy borom bitig bi nga xam ne moo waraloon coow li, te fekk borom bitig bi boobu mu doon na ñibbisi, ndax dafa génnoon, da doon tukki ay tukki yu gàtt, di wër di dem ak a ñëw. Mu woo ko téléphone, daal di koy laaj ne ko: ndax bor ba nga wala boole woon ak diw, dangaa dem fay ji ko? Mu ne ko waaw. Mu ne ko: ah, yaa ngi koy door a fay? Mu ne ko waaw, maa ngi koy door a fay. Mu ne ko: waaye soxna su seqoo leen dara? Mu ne ko: déedéet, seq ñu dara, loolu rek lañ seq. Man nag maa ngi dégg ay rumeur sama kër, ñu ne soxna si dafa wax affaire bi nangam nangam nangam, xaw ma nag lan moo xew. Imaam bi ne ko: ah, demeewul noonu de, soxna si day waxtaan nag moom, mais ku baax la. Boo demee ba féex daal, boo ñëwee jàll si sama kër ñu toog waxtaan. Noonu mu ne ko: baax na, amul problème. Waaye ki nga xam ne moom mooy borom bitig bi, bi mu ñëwee, jabar ji dal ci kawam, indil ko ay problème, coow li bari, ba laaj ki nga xam ne mooy Ousmane borom bitig bi, ne ko: laajal kii, yow diw taxawaalu la fi nekkee nangam nangam, ndax Ousmane mii fekk naa ko ndaw si di ko mbaraan ngir lekk xaalis bitig, man maa ko tere. Borom bitig bi daal laaj Ousmane, Ousmane ne ko waaw, loolu dëgg la. Borom bitig bi moom it daal di bàyyi ba guddi ñu ndogu ba pare, mu daal di ñëw ci soxna si. Bi muy ñëw sax dafa ñëw rek ubbi bunt bi dugg, nuyoowul, daal di taxaw, daal di ne Ami. Soxna Ami daal di jug taxaw ne ko waaw. Mu ne ko: Ami, bett nga ma trop. Bi may ñëw fii de, ñëwuma fi woon ngir loo xam ne sunu sama sutura di xaaweeku. Dama fay ñëwoon rek ndax bor la bu may amoon leen sa borom kër, man ak yow seq ñu dara. Waaye nan nga mënee di wër ci koñ bi di yàq sama der, di wax naan man maa la jox xaalis, man ak yow dañuy génn ba sama jabar dégg ko, waa koñ bi ñëpp dégg ko. Soxna Ami ne cell bañ ko faale. Mu ne ko: may waxee yow nga bañ maa faale, yaa ngi may tooj nag, te gis nga lii boo ko arrêté wul dinaa la yóbbu ci yoon. Te sa doom ji dégg naa dafay ñëw ci bitig bi di mbaraan Ousmane mi yor bitig bi. Sa doom ji bu mu tegati tànkam sama bitig, man ñu baax laa leen tegoon, waaye ndekete yéen nit ñu bon ngeen. Noonu mu daal di tourner rek daal di dem. Noonu nag Salma ak yaayam ñu daal di xoolante. Soxna Ami nag jour boobu bëtam taana, ay rongañam génn na, ndax wax yu ñaaw yooyu ko jëmm jooju wax ak njortu ñaaw yooyu mu am ci moom, ak noonu ñu formatee xelu waa jooju ba mu ñëw di wax loo xam ne dara wóoru ko ci. Loolu andiloon na ko naqar bu baree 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 bare. Soxna Ami commencé di génne rongañ, doom ji Salma daal di ñëw, daal di koy lëng, na ko: yaay, noppil, noppil, nañ teg lépp ci loxo Yàlla, nañ teg lépp ci loxo Yàlla. Ndeysaan, ci Yàlla, lu metti daal yàgg na ci àdduna bi.
Yal nañu Yàlla dollee suturaal. Mu nekkoon lu doy waar lool. Fii la ñu yemale épisode 6 bi, ñu jox leen di daje épisode 7 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.